إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu ngi leen si di leen nuyuwaat, di leen ziyaara, waaye di leen ndokkeelaat ci weeru màgg wi nga xam ne mooy weeru sangu-sangu yi, di weeru xaatamul anbiyaa wa imaamul mursalin, ki Yàlla joxañ mbindeef yépp ne leen su ngeen ko toppee da ngeen jub. Ne ko nag mbooleem càng ak plafond ak kowet jikko rek, yow da ngaa dem ba tiim ko, sallallahu alayhi wa sallam. Moom it mu wax ci xadisu imam Bayhaqi boobu ñu nettali woon, Abi Hurayra soloo ko, innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Kon dafa bokk ci li tax ñu yónni ma, ma mottali tedd ngay jikko yu fi yéen nga xam ne mënu leen koo ñàkk, te da ngeen ko aajowoo lool, rawatina fii jamono toll ci yàquteg jikko. Léeg-léeg nag ñu jiiñ ko yàquteg jamono, waaye bindkat ba ne la amruka ma daxal bilaadu bi asriha walakin axlaaqal bilaadu tadiqu. Maa ngi lay waatal ne dëkk bi xatut, hectare ak kilomètre carré yi mu amoon rek la am ba tey, waaye ñi ko dëkkee ñoom la seeni dënn xat ba tax xajootuñ suuf si, ba tax suuf si yaatut pour ñoom. Mu nekk nag ñetteelu sujet bi muy ahamiyatu makarimul axlaaq fi xayaati zawjiya, importance bu ay valeur am ci dunduk ñaari way dencante. Mu ne bu ngeen xoolee bâtiment wala tabax wala néeg bi nga xam ne ñaari way dencante ñu ngi ko dëkkee tey, muy kër yi, ménage yi, mu ne keno ya tey jii ña ngay rëng-rëng, te keno yooyu kat nga xam ne ci lañ teg fondement bi, bu ñu yëngoo rek su tawfiixu Yàlla amut, mën naa gësam bâtiment bi, waaye mën na daaneel tabax boobu. Mu ne dara waralu ko lu may bu doon ne buñ koy fondé, dañ koy fondement ci njàngalem diine ji ñuy wooye lislaam, dëppale ko téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi ak waxi boroom xam-xam yi. Mu ne alquran de moom borom waxi borom Yàlla dafa garantir ñaari way dencante yi, kenn ku ci nekk ne am nga xàq ci doon sang, am nga xàq ci say cër yi nga xam ne yaa ko fàggu. Ci borom bi Yàlla naan li rijaali nasibun mimma iktasabu wa li nisaai nasibun mimma iktasabna. Kon kenn ku ci nekk dafa la jox say xàq ba mat sëkk, wàññiwut xàq kenn ci ñoom ñaar walif ka ca des. Mu ne xoolal alquran nii mu melalee jinsun yusaawi jinsan, xeet toll moom itam mu tollale ko xeet fii takaafu il force ci bu koy récompensé. Wa nasibun yusaawi nasiban, cërit cër bi mu tollale ko cërub kii ca na nga xam ne na nga def na ku ci nekk ci ñoom ñaar rek loolu nga def ci yitte bu lay jox sa fay wala sa récompense it noonu la koy joxe. Fàggu fàggu teef it ba tey di tolloog fàggu teef, fàggu teef ak góor ak fàggu teef ak jigéen, moo xam ci jaamu Yàlla wala ci aada la. Mu ne ça dépend rek, mi ngi yem, mi ngi dépendre ci masuule responsabilité kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar. Mu ne kon nag ana ñi nga xam ne ñooy woote woo ak jigéen ci lii lislaam de moom fekk nañ ko moom mu jox jigéen ay xàqam, waaye jox góor ay xàqam, te xañut kenn xàq ci sa moroom. Ana ñi nga xam ne ñoo nee na ñoom ñoo ngàlloo di défendre àqi doomu aadama ba tey ñoom itam ci lii. Jamono yi nga xam ne kër yi ak ménage yi, way dencante yi, seeni diggante mi ngi am ay problème, ñu ngi yéeg ak a wàcc, ñu ngi ci tribunaux yi di layoo foo xam ne ba ñuy fas seen sëy yi day fekke wuñ ko woon, waaye bala moo jekk wala bala moo yàqu rek faaw ñu dem foofee. Mu ne kon problème yooyu yi ci néegu sëy yi, xoolal ni ko lislaam wutalee solution. Borom bi Yàlla ma ngi naan ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, jigéen góor lañ jiital ci wetam ngir ñu ànd wéttalante, waaye ngir ñu ànd dund dund familial. Mu ne kon nag ana légalité diggante góor góor yi ak jigéen ki. Kon mu ne jigéen day su amoon àdduna ak li ci biiram, diplôme yi nga xam ne moom la ñuy nawee nit ki am njàng yépp itam mu am ko, garaat bu ne itam ñu tappal ko ko, médaille bu ne ñu wekkal ko ko ci baatam, nee na Waaye te fekk moom jigéen jooju mu toll ci te amul borom kër, nee na ne yëg ne ab miskin la. Miskin nag ñëpp xam nañ lu muy signifier, mooy ku ñàkk, ku jar yërëm, waaye ku jar dimbali. Ci la benn borom xam-xam mu ne laxaa moom jigéen sitiraane ñaari seet sutura rek la am, ñaar rek ci la suturaam nekk ba te du xawiku. Ñu nekk ban? Mu ne azawju, benn bi mooy borom kër. Jigéen bu amee borom kër rek am na sutura soo xam ne mën na koo yiir, mën na koo aar ci lu baree baree bare, ci lu waroon xawi suturaam. Mu ne bu loolu mënul am nag, nee na awil xabr, nee na mooy bàmmeel, iyaazu billahi taala. Mu ne kon képp ku toog di déglu ak xaar ak organisme yi nga xam ne moom la ñu Occident andil te dëppoowut ak charia, na nga yëg ne sa retard dana la dikkee ci mbetteel. Kon nekk lislaam rek mooy resolutionné mbooleem problème yi nga xam ne kër yi ñu ngi koy am suñ dellu woon ci ay jàngaleem. Mu ne it xoolal naka la lislaam réglé problème yi nga xam ne mi ngi faral di am ci kër yi. Borom Yàlla subhanahu wa taala di wax nee na ñi nga xam ne ci seeni soxna lañ, ci seeni kër ngeen denc leen, mu ne léeg-léeg ñu fipp wala ñu yëg seen bopp wala am lu dox ci diggante yi, mu incompréhension. Mu ne bu boobaa wallaati taxaafuna nushuzahunna, ñoo ñii di aw jigéen nekk ci seen ron kilifteef, nee na fa'izuhunna, su amee ñàkk déggoo na ngeen leen waar, na ngeen leen waar. Ñàkk déggoo gi nag ci wàllu ni ngeen di dundee ak ci ni ngeen war a àndee ci seen wàllu diine ak ci ni ngeen war a dimbalante ak ci ni ñu war a ommatoo, jiital leen topp ci seen gannaaw. Nee na su loolu amulee, nee na fa'izuhunna, na ngeen leen woo ngeen waar leen. Kon alxuraan solution bi mu njëkk andi ci bu ñàkk déggoo amee, nee na nañ waar soxna yooyu. Wahjuruhunna, nee na su waar wa amul njariñ, deful benn effet, wahjuruhunna fil madaaji'i, na ngeen leen foñ, na ngeen leen gàddaay ci tër ya. Wadribuhunna, nee na bu loolu andiwul solution, réglé wul problème bi, nee na wadribuhunna, na ngeen leen caw, ngeen dóor. Fa in ataanakum, suñ leen toppee nag, suñ nangoo dellu si, ah nee na nag fala tabghu alayhinna sabila, bu leen jéggi foofu mukk. Waaw, ndax inna Allaha kaana aliyan kabira, Yàlla moo leen féete kaw te Yàlla buur bu màgg la. Aaya bi da nga ko fekk ci suratu Nisa, saar bi nga xam ne moo la tuddee jigéen ñi, mooy numéro 34. Mu ne xoolal jéego bi nga xam ne moom lislaam njëkk a dox, moom la njëkk a séqi ngir régler crise bi dex ci nekk ci kër yi, dégg nekk diggante ñaari way dencante. Nee na waare la njëkk, waare ci waar. Mu ne waaye nag dafa war a fekk nag kii waare na waaru ba noppi. Waaw, boo demee ca benn bi nekk dafay wax ne zawju kat taqi, kañ la toppaloo mu war laa mën a waar, war laa mën a yor, war laa mën a teg ci yoon, na nekk sa borom kër boo xam ne at taqi dala ëpp ak ragal Yàlla. Ndax wala fay wax ne garab bu la su tudd la mën a may ker, na la gën a ragal Yàlla, na la ëpp diine, na la dàq jàng, na la mënal, na la na la na la na la ci yu bari. Nee na kooku moom moo la war a mën a waar. Moo tax mu ne ala an al waiz, ala al waiz an xiina yaizu an yastaxdira kawna xaaliqihi aliyan kabira. Kii waare jamono bi muy waar, ki muy waar na teewlu, teewal ne aji bind ki ko bind mooy Ali kabir, comme ni mu ko daanelee woon ci aaya bi ci gannaaw, moo ko féete kaw te moo gën a màgg lépp. Bu mu jàpp ne yëf yi moom ci moom la dalee, ci moom la yem. Mu ne ba ko ñaareel mu ne itam ki ñuy waar ngoog, wala boog kii waare bu mu xool ki muy waar butub xeebeel, jàpp ni kii xaj na dafa suufee, dafa néew dool, dafa lompañ, dafa déedéet ngoog, wala man dama koo gën. Nee na bul xoolee foofu itam, ndax yow itam yow miy waare na nga yëg ne am na ku la féete kaw, ku ñëwoo ilahun aliyun kabir ba tey, borom Yàlla moomu. Mu ne boo doxee, boo xoolee ñaareelu jéego bi mu ne bu ngeen leen waaree te waaroo deful benn effet, dem leen ci ñaareelu jéego bi pour régler solution bi. Mu ne ñaareelu jéego boobu mooy na ngeen leen gàddaay. Moom mooy ki ngay gàddaay nag na nga teewlu yow itam nag ni aay bi daanoo, ndax kat sa borom Yàlla mi la bind sax, sa borom Yàlla mi la bind tooñ nga ko, mooy nga ko, waaye taxut ma gàddaay la de, foo ko wooyee mu wuyu la. Kon yow itam boo gàddaayee nit ki, waaye bu la woowee itam Ci njëkk na nga ko wuyu. Naka noonu itam ñetteelu jéego bi, ñetteelu étape bi mooy marxalatu dar bi, mooy étape bi nga xam ne ci na la ne na nga ko dóor, na nga ko caw. Waaye dégg nga dem ca teg mooy xayral mubarrih, dóor boo xam ne nag du doon dóor buy niwil fa mu fa yar ba dal, du doon dóor boo xam ne mën naa nàccal wala muy damm. Nga fa bi ixtiraam, nee na dóorub xorma waaye dóoru respect. Muqtadi fa bi ixtiraam muqtadiyaatil aaya, nee na suñu ormaale te respecté ñetti baat yi wala ñetti étape yi aaya bi indi ci régler solution kër ak néeg ci diggante ñaari way dencante. Nee na mën naa am sax du jëkkër du àgg soxna ci ñetteelu étape bi muy dóor bi, ndax waare kii waar su waaroo te xam ki muy waar mooy kan, mu teg ko place am, nee na mën naa am ci waar war ci la solution di juddoo. Mu ne ñaareel ba nag mooy gàddaay ga, nee na ñetteel ba nag tudd na ko léegi. Mu ne yii yëpp boo ci jaaree da nga yëg na yow wala yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci yéen ñaar am nga borom bu la kowe, borom bu màgg boo xam ne borom kàttan la te ko mënoon a fayantu ko la. Kon ndekete néeg yi ak kër yi yi nga xam ne tey ji ay misaal la, ñëpp war nañ caaroye, la ko maye lu mooy seeni fondement bañ koy teg dañ koo tabaxee ci cofeel ak raxma. Ndax alquran loolu la ko waxee, wa jaala baynakum mawaddatan wa raxma, cofeel ak yërmande. Mawadda nag boo ko déggee cofeel fi sarraa yi mooy bu mbégte amee ci ngay sopp, ci ngay bëgg. Wa raxma yërmande nag suñ ko waxee rek dafa fekk rek lor ak métit ak jafe-jafe am. Kon ñaar yi da nga leen di lëkkale. Borom Yàlla subhanahu wa taala ci lay wax ne min ayatihi, dafa bokk ci ay kéemtaanam moom seen borom Yàlla, an xalaqa lakum min anfusikum azwajan, mu bind xeet wu nekk mu bind ca peeral leen waaye boole leen pour ñu ànd, waaye bu dee doomu aadama li taskunu ilayha, mu ngoog ngeen kenn ku ci nekk rek doon sa wettalu morom, waaye man koo yërëm. Wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, mu doxale ci seen diggante yërmande wala boog cofeel ak yërmande. Mu ne loolu yi day kéemtaan la, aaya la, aw waar la ci ñi nga xam ne day dañuy xalaat. Man suñu àndee ñun ñëpp xalaat ci aaya boobu bu leer boobu te am doole bi nga xam ne ci la tabax moom suñ borom Yàlla néegu ñaari way dencante yi, mën naa am sakina ngoog li taskunu sakina mooy dal googu nga xam ne moom la wax te mooy objectif bi ñu mën koo am. Bokk na ci nekk sa soxna doon sa seetu bi nga xam ne li ngay xool ci sa bopp bu ko xoolee ci yow wala boo ko xoolee ci moom rek daal di am la nga bëgg. Doon sa rajo bi nga xam ne it li ngay déglu feneen lépp boo ko dégloo ci moom daal di cee am la nga doon wut. Wa telfaasu ko na doon ki ngay télévision bi nga xam ne li ngay wut ci télévision di ca passé ay waxtu yu bari pour mën ko seetaan itam moom mu doy la sëkk télévision di sa njeganaay, waaye nee na itam doon sa frigidaire wala sa clim. Kon nee na fii ci bu boobaa dana la yóbbee fala taltafit wala tanzur ila gayriha, ba dootoo mën a gestu wala ngay génn di gestu ak xool sànni sa bët di ko aj jëme ci feneen wala ci leneen wala ci keneen ku dul moom. Mu ne yii nag bokk na ci compétence pure boo xam ne fu mu tàbbi ci ñaar way dencante, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne jàmm rek moo cay njëkk te moo cay mujj. Ñu ne ko man, mu ne jigéen ji nga xam ne iza daxalta alayha aw nazarta ilayha sarratka, soxna si nga xam ne soo génnee ba ñëw tàbbi ci kër bu sa bët tegee ci moom sa xol bég, ngoog nga yëg mbégte waaye nga yëg kontaante. Loolu nag kenn comportement am la ak na muy mel ak na muy solo ak na muy waxee ak na muy jëflante ak yow. Mu ne waaye wa in xibta anha, doon soxna si nga xam ne boo ko bàyyee ci sa kër it boo génnee ak foo dem lu mu sori sori xafisat ka sa xel dal, ndax dana la wattu, wattul boppam waaye dana la wattul sa alal waaye ak sa njaboot. Yal na Yàlla delloosiwaat ak dal, delloosiwaat sakina ak mawadda ak raxma boobu nga xam ne moom la tabaxee néegu ñaari way dencante ci kër jullit yëpp, ba benn keno ci keno yi nga xam ne mooy keno yi ko fondé bañ a buude wala bañ a yëngu wala bañ a joy. Ñeenteelu tomb bi nag te moo ci mujjoon, mu ne makaanatu tarbiya al islamiyya fil manahiji taalimiya. Bu ñu defaree kër gi ba noppi nag, njaboot yi ci juddoo te képp ku def sëy yaa ngi ñaan Yàlla defal la ci njaboot. Njaboot yooyu itam ay responsabilité, ay ndénkaan lañ yoo xam ne ndénkaan la suñu borom Yàlla subhanahu wa taala daf la koy laaj.
رسول الله. السلام.
Yarub njaboot yooyu nag bokk na ca jàngal leen, moo ci jiitu, muy makaanatu tarbiya, yar ak jàng, njàngum lislaam akub yaram ci seen programme enseignement, seen programme wala seen système éducatif. Mu ne ndax système éducatif yëpp fi ñu rawantee rek mooy benn bu ci nekk lañ ko doon doyee ak lañ ko doon wut, ndax mën nañ ko fekk nañ ko ca wala am na ca ci société ba nga xam ne moom lañ ko andil. Dëgg-dëgg li baat bi di tekki rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon Yàlla da ko yónni woon ndekete ngir mu fekk ñi nga xam ne masoor nañ ci ay ndaw yu góor ak yu jigéen yi nga xam ne wuyu si nañ wooteem bi, waaye nangul nañ yónni Yàlla nguuram gi te ak muy lu seen boroom ne nangul ko moom it ne Yàllaa ko yónni mu jàngal leen. Rasul annabiyul ummi allamahu llah wa addabahu, Yàlla moo ko jàngal yar ko, waaye nag boobu Isa waxoon nañ ko léegi ci gannaaw, mu yónni ko nag moom it muy jàngale di yaraate mu ngoog. Kon moom maître bi gën ci maître yi, système éducatif bi gën ci système éducatif yi, moom la ko Yàlla ràng, moom la ko defal, muy téere alquran, waaye yónnee ko ci xeet wi gën, muy gën di yónent. Maam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci lay wax ni ci tasawudu shubaan naan: yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal, yéen mbooleem ndaw ñi su ngeen ragalee rus wala ngeen màgg di sëgg fu ngeen warul sëgg, nee na faqaddimu taalluman ala al amal, na ngeen jiital xamlu bala ngeen a jëf. Waaye nag léegi jamono dañu toll foo xam ne dañuy jiital jëf, jàpp na jëf rek moo takk wala moo war a taxaw, waaye jëf ju tegewut ci xam màbb rek, te wax buñ tegut ci fondement bu dëgër ci suuf la jëm. Yuzakkihim, yonent boo xam ne bu dikkee dana jàngal leen, waaye dana laabal dindali ci seen dënn ci mbewte, mbon, wor, fen, ñàkk kóllëre, xeebaate, suuf ak jikko yépp rek mu dindi ko. Wa yuallimuhum, defal leen fa xam-xam, xam-xamu alkitaab alquran, xam-xamu téere ngoog. In kaanu min qablu la fi dalalin mubin, nga xam ne lu jiitu muy ñëw wala lu jiitu Yàlla ko yónni, yooyu yëpp amu leen ko woon wala da ngeen koo rafle woon. Benn bindkat nee na al ilmu yashrahu sadra, xam-xam foo ko fekk dënn bu mu tàbbi dana ko bale, dana ko nettoyé ba mu set, leeral ko. Wa yuwassiu midraku nazar, gis-gis itam da koy yaatal ngoog. Ku amul xam-xam sa gis-gis du sori. Wa yaftaxul afaax, nee na xam-xam mooy ubbi monde bi, àdduna bi yëpp. Léegi nga dégg ñu naan àdduna bi daanaka léegi benn genn kër la wala benn monde la, loolu xam-xam moo ko def. Wa tuxruju min hammiha wa ghammiha, njàqare ak problème yi ñuy dund yëpp xam-xam mooy dikk saafara ko. Benn bindkat borom xam-xam ne al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, xam-xam mooy yëkkati kër ak néeg boo xam ne amutoon kenoo, mu yëkkati ko, toituré ko ba nit mën caa dugg seelu ci aw naaj wala ngelaw wala taw. Mu ne waaye wal jahlu, réer, yahdimu baytal izzi wa sharafi, réer moom dana fekk néeg bu ñu toituré xadd ko ba mu baax, waaye ak réer dikk màbb ko. Moo xam néegu askan la wala néegu honneur la wala néegu màdd la. Wal iyaazu billahi taala, Yàlla na Yàlla musal ñu ci réer. Kon suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala ci lay wax ne hal yastawi lazina yaalamuun wallazina laa yaalamuun, moo ndax ñi xam danañ masa yem mukk moos ak ñi xamut mukk. Yonent Yàlla salaatu wasalaam nag ci xadis imam Bayhaqi bii ba nga xam ne moo nekkoon sujet mawlid bi wala sujet bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane bi gàmmu gi tere bu léegi, muy innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, ci imam Bayhaqi nekk li ko Al-Bazzar ak ñeneen ñu dul ñoom, imam Albani wérul ko. Mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam mas na dugg génn ci néegam wala benn ci néegu soxna yi, tàbbi ci jàkk ji, fekk fi ñu def ñaari géew, ñaari géew. Bii géew ña ngay jàng alquran ak di ko jàngale ci seen biir, ñamonul ñu di leen ko sax, waaye ñi ca des ña nga toog ñoom di ñaan waaye ak di sikkar, mu ngoog di ñaan Yàlla. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu wax ak fu mu ànd ci ñaari géew yooyu. Mu mel ni foofu la ñuy taxawlu, bu ñu dellu seen incha allah mottali sujet boobu rek, daal di tëj buntu boobu bi nga xam ne moo nekkoon buntu innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Ñu ngi ziyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp rek, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangul nu te may nu teewaat at bu bare bare bari ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. In uridu illa al-islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.